Naa ñëpp, fii lay tàmbali ak yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan bay simbaleex, ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne doyal naa sëkk. Moo kan moo wax loolu? Dakar Presse yëgle kaay ne ma Sall Ngaari, monsieur le président de la République, monsieur Macky Sall la ko wax de. Source a feelu ni ma Sall Ngaari, njiitum réew mi, nee na moom bëggut sax nag teewe élection yi am ci réew askanu sunu gaal gi, bëgg ko assister de. Doon gi ma doon njiitum réew mi tax na aw ma man mi agenda personnel. Bis bu ngeen bëggee dégg dëgg rek, dëgg gi, dëgg gi, dëgg gi mooy man bëgguma teewe yile élection. Gis nga nag, bu ngeen nekkee fii di xëccoo ko mbiicoo ko mbaaloo, kaay leen waxtaan. Ñii naan dañuy wax, ñii lànk. Gis ngeen, bis bu 2 avril jotee, moom Sall Ngaari ne doyal na sëkk ci li nga xamante ni moo di nguur gi. Dina ni ay Conseil constitutionnel nu geesu mun leen, kaay leen, ñëw leen fii laa la wax, tànn leen ma ko maa wuutu, ma jox ko lenga yi mu doxal, ma dem sama yoon. Source a ni ma kàddu ga mu wax mooy man yàkkamti naa pare ba dem sama yoon. Sall Ngaari doyal na sëkk de ci li nga xamante ni moo di nguur gi lee. Professeur Mamadou Ngunda Mbuub ca Source a yëgle kaay naan xanaa xamoo ne gis nga bis bu 2 avril jotee, Sall Ngaari ex lay dégg de, waaye du dégg président, ex chef d'état lay dégg. Libération yëgle kaay ñu jox ko kàddu ga mu naan Sall Ngaari bëgg naa libéré réew mi, bëgg na ci boppam élection am avant nawet bi, ndox mi dal suuf. Moom daal bëgg na balaa bët a sébbi ci jëmi boppam élection am ci réew mi, askanu sunu gaal ku ne xam fu féete. Ma nga naan doyal naa sëkk, j'en ai assez. Gis ngeen nag, bis bu ngeen dofee ba consensus amul, juboo wunu, dinaa woo Conseil constitutionnel, dénk leen réew mi, ni leen xool leen ana kan la noo jox réew mi mu doxal. Libération yëgle kaay ko xamle. Waa église ba jàngu ba ci jëmi boppam di dëggal seen position, naan nañu continuer processus bi ci jëmi boppam, élection am laata 2 avril. May dem Libération tey saaw tànk ni ma taxawal de. Xanaa xamoo ni ndaamal Kajoor Idrissa Seck ci jëmi boppam moom Cees kaay benn dëkk ñaari gaar, dem na fekk liste bi nga xamante ni danoo boycotté dialogue bi lee nga xamante ni moom la Sall Ngaari woote. Tribune yëgle kaay naan ma Macky daal woote na, def na dialogue. Ma ne ko noo ko tuddee? Mu ni ma Macky dialogue avec Macky. Déggal lii te xanaa xamoo ni dëgg dëgg acteur politique yi ñëwunu ak ñey wuyoo ci turu acteurs sociaux, ma ne kenn di leen a gisul. Sall Ngaari naan leen te ak lu mën a xew na ngeen xam ne laataa ndox di dal suuf, bët di sébbi, moom dina élection dina am ci réew askanu sunu gaal, mooy sama yéene. Nangul nanu ko dëggal. Yëgle kaay gi di Tribune naa ma Cheikh Yérim Seck nga yëkkati ay kàddu naan ma Sonko nag validé na mboole seen acte yi njiitum réew mi président Macky Sall. Xanaa xamoo ne discussion bi nga xamante ne moo am ci diggante Macky Sall ak Sonko, seen waxtaan wee tax président Sall génn mboole seen détenu yi. Te nag yooyu la kàddu moonu nar a yóbbu ci amnistie. Këm kaa mël ci biti ka nga xamante ni moo ko gën a jege, kooko Sonko lay wuyoo. Yëgle kaay gi ne ma moom kay le chef de l'État presse le pas. Dakar Presse yëgle kaay ko xamle fi mu toll nii moom njiitum réew mi ne assumé na ci lu jëm ci wàllum amnistie bi. Ma nga naan ma une loi sera soumise au Conseil des ministres. Ñii dem ca Conseil constitutionnel, yëgle kaay gi di Vox Populi naam moo di six candidats yi nga xamante ni dañoo lànk kandaar ni ñoom dialogue wuñu, boycotté dialogue bi. Yëgle kaay gi ne daal di dem nag ca Conseil constitutionnel, ku ci nekk ci ñoom déposé recours contre njiitum réew mi président Macky Sall. Moom kay candidat yi nga xamante ni ñoom ñoo jàll laa wax, ñu ni ñii ñooy 19 yi du wee lañ woon bu Rose Wardini du moo génn. Waaw, 19 yi ci des ñaar doo nga dem ca dialogue ba, muy Mahammed Boun Abdallah Dionne ak ka nga xamante ni moo di Amadou Ba. Vox Populi yëgle kaay naa ma cey dialogue national, moo xoolal ma ACPM ak candidat yi lee, xoolal ma Idrissa Seck, Jules Ndéné Ndiaye, Abdoul Mbaye ak Guy Soumaré, ñoom ñëpp absent laa la wax, kenn gisu leen ca dialogue ga. Yëgle kaay gi naan man Sall Ngaari naan jàpp naa fi mu jàpp de, billaay walaay si laa woo xaalal ma wax la nag, gis nga bu ngeen deful li ngeen war a def, ñu trouver consensus, bokk genn kàddu, tànnub date ba le 2 avril, dinaa woo Conseil constitutionnel ñu wutal ma ko ma wuutu de. Les Échos yëgle kaay ne ma li bett ñëpp mooy Idrissa Seck mi boycotté dialogue bi. Les Échos yëgle kaay naan ma ne ko lan la? Mu ne ma une loi amnistie adoptée par le Conseil des ministres demain. Ma ne ko kañ? Mu ne ma suba. Les Échos naan man xoolal ma, ubbil sama page 3, di nga gis ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa plateforme bii di wuy ci turu Aar Sunu Élection. Ñoom nag li ñu bëgg mooy paralyser dëkk bi ci jëmi boppam. Journée ville morte la ñu woote. Ñoom yemuñu ca de ak li nga xam ne moo di grève général ni ki tey jile. Yëgle kaay gi di Les Échos nga naan ma moo xam njàng mi, nee ñu bu kenn jàngi, bu kenn jàngale ji. Ñoom nee ñu ba tey li nga xamante ni moo jëm ci wàllum commerce bi bu mu dox. Ma ne sunu yaay yi nañ toog ci kër yi, bu kenn dem ca marché ya. Nee nañu transport bi bëggunu benn wata daw circuler, industrie bi na pause. E waaye ndaw waa Aar Sunu Élection nga naan ñi ci atelier yi bu kenn xëy. Ma ne ko wàllum paju nag ak ci wàllum santé, mu ne ma ca lañ bokk de, waaye nag ku ci am urgence nag boo xamante ni lii moom faaw rek am médecin docteur daal di laa tiim, na ko médecin ba tiim ca hôpital ba. Ñoom daal ña nga naan urgence yi dong la ñuy jël en charge ci hôpitaux yi. Enquête yëgle kaay naan maan moom kay waa Aar Sunu Élection nee ñu la ñu décrété moo di ville morte ci talaata ak tey gilee. Te kat ñoom li leen naqari du leen lu dul élection yi. Nee nañ daal toxal gi moom dañ cee àndul benn yoon. Enquête yëgle kaay ni man ah moom daal mi ngi noonu, moom daal mi ngi noonu fi mu toll nii tembe fii ak le 6 mai. Xam nga sens bu ndaw la ñu am rek ngir def élection, ndax Sall Ngaari wax na ci wàllum koor gi daaxa bu Medina Gounass, événement yi nga xamante ni ñoo nekk sunu kanam mën na noo tënk itam de. Sud Quotidien yëgle kaay na ma ak lu mën a xew daal, Macky Sall Ngaari moom imposé na noo ab dialogue am ci jëmi boppam, te naan nag fi.
Duy tawlu dinañu élection. L'Observateur yëgle kaay ne ma lu doy waar, nañu dem fa nga xamante ni moo di ca tribunal bu Ndakaaru Njaay Jal Jóob, génn jigéen laa la wax la ko fa yóbbu. Xam nga lu mu daa àbb aw buuse aw téléphone ama pare ni pëccët ni ñël met daw ak moom. Jeneen waaye ju gën a doy waar, yëgle kaay gi ne ma kii nag ab coffre-fort yaayam la sàcc ci jëmi boppam, dem ca fa nga xamante ni moo di hôtel ba daal di faa fay séjour. Yëgle kaay gi ne ma joué pari foot, xaalis ba ni pëng. Le Dakar Waas Quotidien yëgle kaay ne ma autopsie ba def nan ko, bii di Amar ma nga xamante ni moo faatu, neenu ci overdose la faatoo. Ami Dia ñu daal di ko évacuer ca hôpital Abbas Ndaw. Yëgle kaay gi ne ma malaise la def ca prison ba. Première vague détenu politique libéré nañu leen ca fa nga xamante ni moo di ca prison ob Ziguinchor ba. Le maire Pastef de Diakounda moom ci jëmi boppam bokk na ci loo ma dem bay dem. Thierno Alassane Sall téye ma naa ma cette fois-ci nag nay leer de. Conseil constitutionnel bi ci jëmi boppam na wax lu leer, lu précis. Sunu làmb yëgle kaay jàggi ruur gi naan maan ñetti VIP yi Géejawaay yi, xanaa xamoo ne ci jëmi boppam ku ci nekk ngi ci mission. Xoolal ma muy Sa Thiès mi war a laaleeg Eumeu Sène Tay Shinger, Gouye Gui mi war a laaleeg Ada Fass, Balla Gaye 2 mi war a woon boppam Tapha Tine. Ku ci nekk ci ñoom a nga ci mission boo xamante ne mission bu doy waar la. Ay combat njaar ndéem la sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf. Jërëjëf, jàggeen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi nuy teewlu fu ngeen nu mën a teewloo ci réew mi, biir réew ak bitim réew, fépp fu waay nekk di nu teewlu, ñu ngi laa nuyu, di la jox sa wàcc waaye di leen wax ne jërë ngeen jëf, kontaan nañu ci yéen ñëpp. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi nu teewlu ñëpp, bëgg nañ leen, jox leen seen wàccuwaay. Mbokk yi nag, nu waxtaanee li nga xamante ni moo xew ci réew mi. Ñu gis léegi nag nekk lu doy waar. Nit man la nan la mën a waxee ab buuse alma sa téléphone, mu jox la, wóolu la, yaakaar la, nga daal di jël téléphone bi këf ko ne da ngay sàcc di daw. Loo fay wuti? Looy dem? Foo jëm? Yaa tooñ. Ah, kon nag soxna si, li mu def nekk na lu yéeme, lu doy waar, loo xamante ni nit ki saa su nekk da nga war a xool li ngay def bala nga kaa def, nga xalaat yow sa bopp. Mais affaire bi du yow kese, da nga am famille, ñooñ tamit nga daal leen di xalaat. Nit ki da ngay xalaat sa famille. Waaw, beneen bi mooy nit ki tamit looy dugg daa war a wóor. Xoolal ma kii li mu def moom it lu doy waar, jël ay kopparu yaayam daal di ko yóbbu ca hôtel ba, fay fa séjour, ah, ba mu noppi daal di pari futé la ca des, xaalis ba di pëng. Léegi loolu est-ce que yoon la? Loolu tamit il faut nu wax ci, dañ ci war a wax, ndax réew mi duñ ko bàyyi noonu. Déedéet, réew mi duñ ko bàyyi noonu. Ku lu nekk lu neex waaye def, lu neex waaye wax, loolu duñu ko nangu. Waaw, mi ngoog, mu nekk lu doy waar. Ah, kon nag gaañ yi, nuyu naa leen bu baax a baax a baax a baax, bëggee leen. Waa gis ngeen de, Fall Damel fu ne lay pëlee. Gis ngeen tey fi mu pëlee. Ah, xaw ma, waxuma kenn, tooñu ma kenn, damaa wax dong, sama voix laa utilisé. Ay ci mi ngi noonu. Jaajëfal nañ leen yéen ñëpp, jox leen seen wàcc waaye di leen kontaane, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun nag sunu doole yéen ñu ñuy teewlu la. Kon nag fu ngeen mën a nekk rek ci biir réew ak bitim réew, bëgg nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen kontaane, di leen wax ni bëgg nañu ci yéen daal. Ma ne ko kontaan nañu ci yéen daal. Kon nag ni ma koy faral di waxee rek saa su nekk rek, mënul ñàkk may lim ñi nga xamante ni ñoom ñoo commenté, ndax dama koy faral di wax doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Kon képp koo xamante ni rek yaa ngi commenté, dañ laa war a fekk fa nga nekk di la jàpp loxo tax, ndax nag ñoo ko diggee nag, ñoo ko diggee nag, ñoo ko diggee de, ñoo ne képp ku commentaire ak koo mën a nekk ak foo mën a nekk, dinañ la fekk fa nga nekk, tudd saw tur. Waaw, tudd saw tur, maanaam ni diw commenté na, ñu ngi koy bégee. Waaw, diw commenté na, ñu ngi koy bégee. Ah, loolu daa mënta ñàkk. Ma ne ko loolu moom daa mënta ñàkk sax ci jëmmi boppam. Ayca, kon dañuy dem directement ca ña nga xamante ni ñoom ñoo teewlu démb revue de presse Thiès Info bi, di leen wax ni aussi tamit Thiès Info itam dañuy dawal revue de presse bi. Waaw, foofaat, waaw, foofaat dañ koy dawal. Kon daal na ko ñëpp tamit di teewlu ca foofa. Waaw, ku dox ba gis ko rek jàppal ni mooma ni ñu na. Ayca, ñu waxtaan ak gaañ yi, ma xool kan laa fekk. 43 personnes laa fekk. Laar Diop laa njëkk a gis, Kéba Dia gis naa, Ndumbe Tine Pulo sama xarit la, Dame Diagne maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Mia Diouf sama nit la, maa ngi bëgg ay fay bu baax a baax. Soda Mbodj, café am na. Soda Mbodj, café am na. Yee, café gu jar gu neex, café goo xamante ni daa jar ba pare neex. Ayca, Omar Diallo maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Abdou Kane, café gi ngay laaj mooy xoolal kii daa ma joxel numéro bi 78 laa la wax, 453 48 86. Loolu kay jërta laaj nag. Issa Dangoura nag, yow tamit nag. Ah, Mbay Kan maa ngi kaa nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Ma nga ca Touba Mbaykan, nee na ma moom dafa bëgg di kontaan bu baax a baax a baax a baax. Ah waaw, maam Cheikh itam maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di ko bëggee, di ko jox wàcc waayam. Cheikh Wade, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Modou Laay Bey, ah maa ngi bëggee nag sama waaja borom Touba, Xaadim Guèye, ah sama waaja borom groupe dox mbokk jokk mbokk. Ah macha Allah, maa ngi lay nuyu sëñ Ousmane Ndiaye Yacine. Maa ngi bëggee Baye Modou Yadd laat bool ca marché central, borom bool yi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Maodo Kane maa ngi koy bëggee, El Hadji Ba maa ngi koy bëggee, Asta maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Dame Kunta. Mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a nekk ay sponsor itam, ay ca daan leen signalé wu rek. Waaw, Astu Diop, waaye Jóoba Jubba yaa demantool faate fa sab jubba Jóoba Jubba, maa ngi laa nuyu yow itam, di la jox sa wàcc waay. Papa Diop maa ngi lay bëggee, Cheikh Omar Diop itam, Mamadou Diouf maa ngi laa nuyu bu baax a baax, Paco Faye maa ngi lay bëggee bu baax a baax, Ndiaga Wade maa ngi bëggee, Mor Seck itam di nuyu bu baax a baax a baax, ma bëggee Guèye, Mamadou Lamine Seck maa ngi koy bëggee, Ousmane Samb maa ngi koy bëggee, di bëggee Ngañ Jaxumpa, di bëggee bu baax a baax a baax a baax sama xarit bi nee na ma Faal yaa fi ne, Michel Tine maa ngi laa nuyu. Café gaa ngi fi, café gaa ngi fi. Maam Jaara Guèye maa ngi lay nuyu, Binta Sarr ñëpp laay nuyu, Ami Ñing sama xarit la, maa ngi koy biggee, maa ngi kaan biggi di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane. Waaw, ca Ami Ñing laa tollu de. Aca nu dem, nu dem. Sam Seck maa ngi koy biggee, Lamine Ndiaye maa ngi koy biggee, di bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kii de nee na ma tonton Fall Damel, namm naa la ci loo nekk, sa ndijaay nga fi rek. Ma ne ko la saane doon wax naan sa ndijaay nga fi rek du yor tuxora. Ah yóbbu ma ci sa réew moomu nag. Ma ne ko yóbbu ma ci sa réew moomu. Saaneex loolu laa wax de, naan daa bëgg a tukki ndeysaan. Ca mi ngi noonu, ndaanaan la moom Saneex. Alaaji Seexu Géey dikkaat na ci facette bu doy waar. Man li muy def, macha Allah, Sénégal yëpp di ko bigee, di ko déglu moom Saneex Sàmb. Donc kontaan nañu ci moom, kontaan ci ab la goyam. Ah mbokk yi, kon de xam naa ne bu ngeen wattuwul noonu laa leen di joxee dig daje man bu subaak jàmm ak salaam. Yàlla ko Yàlla def ci askan sunu gaal. Kon nag jërë ngeen jëf.